Waly tudd benn waykat am nga bàkkaar.
Dégguma.
Waaye Waly daa njool.
Saa yoo tuddee Waly.
Waly daa njool, bari yére.
Bëri yére.
Barke Seydina Mohamed, saf saf artiste. Barke Morom Tuubaa.
Fa ne gis naa leen ngeen di tontu Ouzin, te tontoo leen Ouzin, indirectement ngeen tontu waa beneen camp ba, mooy Ouzin dafa sol yére Waly, ngeen ne loolu pacotille la.
Non, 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 moom Ouzin awma lu ma koy wax. Bi ma ko xamee ba tey mosul sol lu baax. Bi ma xamee Ouzin ba tey, bu la neexee ma génne la ay Su la neexee ma génne la photom yoo xam ne samay tànn biir yu ma def parcelle la, mu toog ci suuf ànd ak Sasa Mada, laaj ko kuy Sasa Mada.
Mais original bi la.
Mosul sol lu baax. Booy sol yére bi, damaa bëgg sax bu demoon ba ni ko grand dam nit di ko sol, ñu solal ko ku mat. Waaw, Ouzin.
Loolu lu ngeen ko jàppee? Loolu lu ngeen ko jàppee, le fait ñu jox Ouzin mu sol yére Waly?
Ba pare kolu Ouzin yi dafa gudd comme làmmiñu xaj.
Boobu Sandaga lañ ko jëlee.
Non, non, dama ne la Ouzin bi mu sol comme làmmiñu xaj. Wala daal nañ ko def ni ko Yàlla def.
Mais fan yi xeex bi métti na ci.
Ba pare xam nga Colobane dañoo mën a ñaw. Waaw, Colobane ñoo mën a ñaw.
Mais loolu lañ ko ñaw kon.
Non, tiis yooyu bis boo ci tegoon ni sa loxo, booy ñibbi da ngay tàkk ndax poyet.
Mais gis nañ aussi waykat, gis nañ waykat bi sol ko aussi. Démb Sidi sol na ko.
Man dama tudd sama nawle rek laay tudd, Lat Diop dégg Mbaye, waaye amul nawle ci
Mais yéen lan moo tax lu yéen luy problème bi?
Non, non, eh.
Sidi sol ko, Waly sol ko, benn.
Xanaa xam fan dafa garaaw.
Sidi bu 1 million bi la sol de.
Non, oui, sama day.
Loolu yow.
Xam nga ndoxu siti, xanaa am tisi bi ñu sol démb day joxe ndoxu siti. Barki Mohamed, yin jo ñoom yin sol, boo ci ne nii so ubbi ko xool, ñoom seen ndoxu siti yaa ngi wokkatu. Jàpp leen, star bi benn la ci nit Sénégal muy Waly. Barki Serigne Saliou, man tëkkaleetuma, dégg ma ne tëkkaleetuma ci àddina. Dem naa ba xam ba dama ne ay ponkal ñoom woo, ay grand yoo xam duñ seetaan musique, duñ seetaan ay way, ñoo ne ma: "Seex, xanaa xamoon ñii duñ bëgg mu jeex sax, yéen a leen di taal." Bi ma demee ba xam loolu, taalatuma leen. Lat Diop dégg Mbaye, Dior dema dégg Mbaye, waykat baa ngi ne taxaw, taalatuma kenn.
Waa ji nee na Sidi bi ngeen di bañ a dégg. Boucher Ketchup nee na Sidi bi ngeen di bañ a dégg.
Non, man waxuma benn am ñoom samay nawle, waxuma dara.
Est-ce que day déranger Sidi?
Non, dama ne am na koo xamante ni Daara Jolof lañ daje. Bu ma waxee loolu dina ko xam. Mu ma yóbbante ci Waly ne ma fi muy musique dafa garaaw, te maa ngi koy dégg muy wax foofu côté boobu. Barki Serigne Saliou, moo ma woo ci hôtel bi ne ma diw, mu ne ma waxal ko, gisaguma ko fecc bàkk boobu, feccal ma bàkk boobu, ndax Waly li muy musique kenn du melul ni moom, te maa ngi ko gis muy mbel mbeli ci camp boobu. Loolu rek laa lay jëw, dina ko xam li may wax. Non, non, xam na.
Non, Boucher lay waxal.
Non, dama ne xam na ki may wax, xam na te moo ne ma.
Non, il parle.
Dama ne la man ki may wax nii moo ne ma: "Cheikh," mu ne ma laa ilaa kenn du Waly, fi muy musique am na bàkk ma fay dégg ba tey gars yi feccaguñ ko, feccal ma loolu ndax ma kontaan, te maa ngi ko dégg rek muy wax. Kon fan sam la mooy numéro 1. Jaajëf, xam nañ li may wax. Teesanteetuma léegi, dem naa ba xam ne ñoom dañoo fay, bëgg ñu taal leen, te ñun ci teesante gi ñuy wax jokkar maa jor gi ci la ñu amee buzz, te aw ma fa nawle. Barki Cheikh Ahmadou Bamba, waxantuma la, tudduma Waly, tudduma kenn, man aw ma foofu nawle, duñ sama genre, kon du ma leen tontu. Bu fekkee maay tax ñu tontu, dinañ gën a fay.
Parce que fi ngay communiqué.
Neel kër ñoom Mbaye Gueye Faye.
Ko ñoom Mbaye
Ñoom ña ngi ca buntu ba toog.
Mais Cheikh, li nga sañ daa garaaw.
Dama bari yére.
Kii ñu ngi taxaw ak Cheikh le grand Faramaren, bokk ndeyu Waly. Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, mais maa ngi leen di fay.
Sa teewaay tey ci Show Events yi nga xam ni Sofia moo ko organisé et puis Waly war ko tëgg, sa premier mot.
Waaw, mooy waykat bu mag bi yegsi na, nit ñu mag ñaa ngi ne toog, waykat bu mag baa ngi ne gaare poulet mooy wax. Wala daal na ñëw yëg ci kaw seen bi toj Sénégal, ndax ñi dañ ko bëgg taamu ko, ndax bis bu toll nii buñ ko ko joxee te moom attan na bis bi.
Mais fan yii Cheikh il communique bien, muy def interview, day tontu nit ñi tontu yu baax te nit ñi duñ mer. Lan la, lan la?
Man maa bàyyi di tontu benn ku ndaw.
Ah.
Wax naa ko démb, noonu bàyyi naa tontonte. Waly loo ko mën a wax fi mu toll nii ci àddina, ah, barke Seydina Mohamed, du ma tontu, ndax dem naa ba xam ne gars yi bës lañ bëgg ci ñun. Ñun bëgguñu xuloo bi jeex, ñoom bëgguñu mu jeex.
Est-ce que buzz la? Parce que nee na yéen a njëkk a def pigi.
Waykat bu mag baa ngi nee, waykat bu mag baa ngi nee gaare di dawal oto bu jar ay 300 millions bee muy bees.
Mais Cheikh, doole mais doole
Dama ne dama ne la waaw, comme bu doole yemul, yow mi amul doole da ngay dem géej di entraîner, di yëkkati poids. Tey daal 2S ñoo woote, Cheikh Mbacke Waly Ballago Seck ñëw. Ah, ma def nii sama patron xamaguma lu mu sol ndax gisanteeguñu, waaye daal roy du roog peet ñee bëgguñu mu jeex.
Mais c'est quoi, lan moo xew Ramadan fan yii? Coow bëri na fa.
Non, non, dara xew fa, dara xew fa.
dëgg liggéeyu
Gars yi lekk ba suur, yàpp bu bari boo ko lekkee da ngay géex, géex yi la rek. Dara xew Waaye dama ne est-ce que di ngeen jël waykat bi ni muy wàcce joto bi?
Cheikh, dara am na de.
Dama leen ko yéene, ñee daal bëgguñu xuloo bi jeex.
Ndax daa neex.
Dañoo xam ne xam tax dafa neex waa tëkkale bi noonu lu mënta nekk la ñuy bëgg a boole léegi, duñ bëgg mu jeex.
Est-ce que c'est tëkk laa?
Non, ah.
C'est tëkk la.
L'arrivée de Faramareen.
Wally. Oh. Golden Boy. Ànd ak Perso. Waaw. Perso, ñu ngi lay ziar waaye maar.
Ah, jaajëf waay. Ah, ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax.
Mais Balago.
Naka war?
Maa leen jàmm, jaajëf waay, sant bu baax.
Ñu ngi lay ziar.
Fii la fa yaram.
Mais yaa fi ne.
Yaa baax waay.
Voilà.
Waaw.
Jo Mbaye ngi ne borom Medina. Perso.
C'est bon, hein?
Waaw.
Kooku.
Baba Cheikh Ibra, bëgg naa la de.
Jaajëf, fii la.
Man la Yirim, man la Yirim sa xarit.
Ayca, baax na.
Waaw, Ri Mohamed 5, man la Yirim sa xarit. Ri Mohamed 5.
Jaajëf.
Man la Yirim, waaw.
Merci grand. Ayca.
Kii ñu ngi taxaw ak Cheikh le grand Faramaren, bokk ndeyu Waly. Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, mais maa ngi leen di fay.
Sa teewaay tey ci Sow Events yi nga xam ni Sofia moo ko organisé et puis Waly war ko tëgg, sa premier mot.
Waaw, mooy waykat bu mag bi yegsi na, nit ñu mag ñaa ngi ne toog, waykat bu mag baa ngi ne gaare, poulet mooy wax. Wally daal na ñëw yëg ci kaw seen bi toj Sénégal, ndax ñi dañ ko bëgg taamu ko, ndax bis bi toll nii buñ ko ko joxee te moom attan na bis bi.
Mais fan yii Cheikh il communique bien, buy def interview day tontu nit ñi tontu yu baax te nit ñi duñ mer. Lan la, lan la?
Man maa bàyyi di tontu benn ku ndaw.
Ah.
Wax naa ko démb, noonu bàyyi naa tontonte. Wally loo ko mën a wax fi mu toll nii ci àddina, ah barke Seydina Mohamed, du ma tontu, ndax dem naa ba xam ne gars yi bës lañ bëgg ci ñun. Ñun bëgguñu xuloo bi jeex, ñoom bëgguñu mu jeex.
Est-ce que buzz la? Parce que nee yéen a njëkk a def piki.
Waykat bu mag baa ngi nee, waykat bu mag baa ngi nee gaare di dawal oto bu jar ay 300 millions bee muy bees.
Mais Cheikh, doole mais doole
Dama ne dama ne la waaw, comme bu doole yemul, yow mi amul doole da ngay dem géej di entraîner, di yëkkati poids. Tey daal 2S ñoo woote, Cheikh Mbacke Wally Ballago Seck ñëw. Ah, ma def nii sama patron xamaguma lu mu sol ndax gisanteeguñu, waaye daal roy du noog peet ñee bëgguñu mu jeex.
Mais c'est quoi, lan moo xew Ramadan fan yii? Coow bëri na fa.
Non, non.
Dëgg liggéeyu.
Dara xew fa, dara xew fa. Gars yi lekk ba suur, yàpp bu bari boo ko lekkee da ngay géex, géex yi la rek. Dara xew.
Dara am na de.
Waaye dama ne est-ce que di ngeen jël waykat bi ni muy wàcce joto bi? Dama leen ko yéene. Ñee daal bëgguñu xuloo bi jeex.
Ndax daa neex.
Dañoo xam ne xam tax dafa neex waa. Tëkkale bi noonu lu mënta nekk la ñuy bëgg a boole, léegi duñ bëgg mu jeex.
Est-ce que c'est tëkk laa?
Non, ah.
C'est tëkk.